Mary wax na ko sànq bi nga dañ la gis ak nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Bi nga ci nekkee dëgg mayoo ko woon dara, da nga ko doon vraiment affronter de manière très véhémente, frontale. Keroog bi nga basculer de l'autre côté, ironie du sort, war a jàkkaarloog moom, an lan nga yëg? Da nga ko assumer aussi?
Mais bien sûr, mais man j'assume mes actes, madame. Man du ma def naa ne.
Toogoo sax ne
Alors li ma bëgg a wax mooy àddina day dox. Et puis day am intérêt, li ma wax tuddee intérêt supérieur de la nation. Aujourd'hui, li nga xam ne moo ñu boole ci plateforme boobu, c'est très clair: c'est la non candidature possible du président Macky Sall, mooy les libertés démocratiques nga xam ne dañ koy xeex. Nee naa la man ba may politique ay 14 15 ans la yam, ba koy daan ànd ak Mamadou Dia, ànd ak Landing Savané, ba suñ jonn Yàlla tey, te dootuma xale. Voilà, kon yàgg naa ci par conviction, te boobu day fekk pouvoir am ma mën nag li ma mën aussi, parce que dem naa politique du ma ci apprenti. Voilà, gëj naa cee nekk apprenti. Donc mënoon naa dem fa nag wa deewee, fa nag ba duufee la ñuy wax, mais toujours man samay conviction lay topp. Donc tey su ma yegsee ba ñu am loo xam ne lii jàpp naa ne du lu baax ci réew mi, ñuy wax troisième mandat, ñuy segg ay candidats, ñuy tëj ay xale yoo xam ne dañuy exprimer seen opinion, mais loolu bu ñu amee front commun, dañu ci ànd liggéey ci. Kooku dama koy assumer bu baax a baax. Voilà, jamono jo nga xam ne maa nga woon di def leneen, loolu damay assumer la ma doon def. Mais ça, y a pas y a y a aucun y a aucune hésitation là-dessus, aucune.
Voilà, mu ngoog. Je pense que dinañu àggaliwaat waxtaan bi parce que ñëpp a ngi.